Li sëñ bi jeexale bunt bi nag mooy lu aju ci laa ilaha illallah ak zikkar ko. Mooy li mu wax ne wa lafzu laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu ila salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu sami afdalu ma nataqahu man yadkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. Sëñ bi wax ne lépp lu waay di tudd baat boobu nga xam ne mooy baatum ngëm, kalimatu tawxid, te mooy baatub laa ilaha illa allah sayyiduna muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu waay di tudd baat boobu moo ci gën. Waaw, laa ilaha illa allah. Suñ borom dafa wax ci alxuraan ne faalam annahu laa ilaha illa allah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana jekki-jekki wax saxaaba yi ne leen yeesalaat leen seen ngëm, ne leen ni ngeen koy yeesale mooy am na beneen riwaay boo xam ne jaddidu imaanakum bi laa ilaha illa allah, mooy ngeen wax laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah boo ko waxee day yeesal sa ngëm. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuuna min qabli laa ilaha illa allah. Maanaam yonente bi nee na waxuma lu ëpp solo lu gën laa ilaha illa allah. Wax na itam jullit ya, maanaam yonente ya ma jiitu woon itam mësuñoo wax lu gën loolu. Kon laa ilaha illallah mooy ngën ci zikkar, zikkar bi gën ci zikkar yi mooy laa ilaha illa allah. Waaw, laa ilaha illallah yu bari da cee ndax mooy yow moom saxal nga ne leneen du yàlla moom, ba ci bànneex yeeg mboolem luy nuru yàlla rek saxal nga ne du yàlla, kenn rek mooy yàlla muy Allah subhanahu wa taala. Da ngay dàq lépp lu yërul ci suñ borom, dégg nga, ak leneen luy nuru yàlla di saxal ne yàlla kese mooy yàlla. Moo tax laa ilaha illallah nit yàlla yi ku masaa ñëw moom lañ lay jëkkee jox la ko. Boo gisee wirdu tarixa yépp it am na ca, bu dee saazaliya wala tijaaniya wala qaadiriya yëpp da mën naa manqué yeneen yi, waaye laa ilaha illallah moom du ci manqué. Bu dee wirdu murid itam noonu, kenn ku ne nag na nga koy waxee du bokk sa morom. Day am ñoo xam ne yem ci laa ilaha illallah kese, am ñuy wax laa ilaha illallahu alxaqul mubin comme ci qaadiriya, am ci lu mel ne wirdu maaxuus laa ilaha illallah muhammadu rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah, boobu moo ci ne. Maanaam ñenn ñu ne ak nañ koy waxee ca biir seeni awraat, waaye moom benn tarixa boo xam ne mucc na ci amut. Njëlbeenug ak murit it Sëñ Tuubaa daa mel ne da ko saxaloon ci murit yi moom. Waaw, daa wax ne na nekk seenu lekk, xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil malik, na nekkoon seenu lekk. Ba tax na wax nañ ne sax sëñ ba muy doog a sëñ ci Tuubaa moom ci moom moo ko daa dëbbee. Boobu daa nekk ci biir Daaru Salaam sax la ko tàmbalee, nga xam daa nekk ci biir di dëbbee laa ilaaha illallaah, gaa ñi aw ci biti. Loolu njëlbeen nga moom loolu noonu la ko daa def. Laa ilaaha illallaah daal mooy baatu dëgg bi nga xam ne moom maanaam képp ku ko saxal, sëñ bi wax ne ko wa man adaama dikrahu mustaxdiran fa raabixun wala yulaaqi kadara. Képp koo xam ne saxal na ko te di ko teewlu, teewlu gi nag mooy bul wax laa ilaaha illallaah muy dem rek, wala nga ci rax beneen baat, rax beneen baat sëñ bi da ko da aaye moom. Sëñ mag moom mës ta nangu ñuy wax laa ilaaha illallaah da ci dugal dara. Waaw, sëñ Abdou Xudoos mii daana nettali fii ne am na ca mujj ga ci njaareem boo xam ni sëñ bi moom la yebal ci ñu doon wax laa ilaaha illallaah di ci rax yeneen i baat, moom la yebal ne ko nga dem ñu aay ñu woo leen yaakaar naa, wala boog ñu bàyyi loolee ñuy wax. Loolu moom daana ko nettali lu bari. Bu ma juumut it am na ñuy wax ne man loolu fekku mu dégguma ko ci moom, waaye am na ñuy wax ne daa wax ne la ko sëñ boobu da ko misaal ne ni ma leen koy misaale mi ngi mel ne kaasub meew ñu rax ca, nga jël toq deret def ca, na mu koy raxe noonu la yeneen baat yi raxe baat boobu. Baat boobu dara waru caa xanaa sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek moo ca topp. Bu ko defee nag sëñ bi wax ni képp koo xam ne yaa ngi koy wax tey teewlu, teewlu gi mooy ngay teewlu ne yàlla kese moo am, loolu nga di ko xalaat ci sa xel. Maanaam kii tudd yàlla te boole kooku ak teewlu, kooku moom daanaka la muy def xëy na dañ ko fay li maanaam yëngutu gi lam ñu yëngutu xëy na, waaye du gaaw a gis jeexit yi. Tudd yàlla day am ak teewlu, teewlu gi mooy ngay teewlu ne yàlla kese kese moo am. Waaw, nit yàlla nag dañ ci wax yu bare bare bare, wax ne nit ki doog a tàmbali day teewlu ne laa maabuda bi xaqin illa allahu, mooy yàlla kese moom lañu war a jaamu. Waaye loolu boo ci yàggee moo lay jural nga yëg ne laa mashhuda bi xaqin illa allahu, Mooy Yàlla kese moom la ñuy bàyyi xel ci mbir mu ne daal, moom la la war a moo ci Yàlla nga cee war a gis, maanaam moom ngay teewlu ak màggam ak kàttanam ca mbir moome, yëg ne moo koy doxal. La ca topp mooy laa mawjuda bi xaqin illa Allah, ñetteelu étape. Loolu it moo wér, mooy li ñuy wax al wujudu daati, mooy am dëgg-dëgg suñ borom moo ko def. Ñun suñ am gi ak yi ci des yépp seenuk am am la goo xam ne daa topp ci amu suñ borom bi, nga xam ne suñ borom moo ko téye, te bis bu nu bàyyi comme ci bàyyi woon ak boobam dootoo amati. Waaw, loolu daanaka mooy gàttal gi. Sëñ bi nag wax na ci yu bare bari, wax na ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Saxoo tudd Yàlla, Sëñ Tuubaa da wax ne lépp lu murid bi bari, saxoo tudd Yàlla moo ci gën, dégg nga, moo ci ëpp solo itam, te mooy saxoo tudd laa ilaha illallah. Sëñ bi tegee ne qad qultu dalika bila israari wala ubali bi dawil inkaari wa kullu man saalani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahlul kitab. Dafa wax ne saa yoo xamee ni maanaam nit ki laaj na ma loo foo teg loolu li nga wax ne tudd Yàlla moo ëpp solo lépp, moo gën lépp, dama koy tontu la jiitu wala tujaadilu ahlul kitab, te mooy wala dikrullahi akbaru dem wax. Waaw, sëñ bi mu teg nañ sax ne wa innahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul xawaaya. Maanaam ak wilaya mi ngi tàmbalee ci tudd Yàlla. Képp ko gis muy bari tudd Yàlla, mi ngi ci buntu wilaya, mi ngi ci buntu wilaya. Ndax suñ borom dafa wax ci xadisu qudsi ne ana ma abdi ida dakarani, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, aw ni ko yonte bi waxee ne jaam bi buy tudd Yàlla suñ borom mi ngi ànd ak moom, mahiya boo xam ne mahiya xaasa la. Am na fu mu wax sax ne ana jalisu man dakarani. Waaw, mooy booy toogee di tudd Yàlla yaa ngi mel ne ku jataay ak suñ borom tabaaraka wa taala. Te wax ne uzkuruni fadkuruni azkurkum, bu ngeen may tudd man ma leen di fàttaliku ma nit. Yonente bi leeral ko ci beneen xadis boo xam ne wax ne man taqarraba ida dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi. Loolu la xadis boo wax, xadis qudsi, mooy bu ma boo toogee yow kese di ma tudd, suñ borom ne ma lay tudd man kese di la fàttaliku. Su fekkee da ngaa toog ci biir mbooloo nag di ma tudd, mooy comme ni ñuy def di jàng xasida nii ak mbooloo, nee na ma toog ci biir, ma nekk ci biir mbooloo boo ko moo xam ne boo xam ne mooy gën mbooloo mi nga ne di la fàttaliku. Waaw, boo dee dox wut si ma, man ma daw gàttandu la. Ali suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne, xam nga nit Yàlla dañuy wax ne li yéemu mooy koo xam ni dafa ñàkk di la wut si, yow mi am wala dama noonu, loolu moo xam nga xamees na ko, mooy jaam bi dafa ñàkk moom. Waaye Yàlla mi nga xam ne moom soxlaalu la dara, su la dee wut si loola lu rëy la, lu rëy la. Moo tax tudd Yàlla lu am solo la, lu bari ay njariñ la. Incha Allah am na beneen buntu boobu boo xam ne danañ ci àgg incha Allahu taala. Mu ne mën nañoo taxaw foofu.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.